Gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Yaa ngi France, ana Ama, gis nga ko?
Buñ tayee ma duma ko nga ama na Ama gis nga ko.
Non, Ama la ëpp doole. Ama
Dem maa ngi ko doon wër ci champs yi, gisuma ko.
Moytu Ama nag.
Dem naa
Ama mi ngi Bordeaux instant mi ngi Bordeaux daf sori na la.
Am na sens.
Mais forme Ama bi la Sénégal yëpp di waxtaanee, bàyyi ko.
Lamine, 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 billahi wallahi wal kitaabi, live bi anga defa nga may interview, ma wax la man la am na lu ma musoon wax ci combat boobu. Man la ngir Yàlla, Ama ak Modou bu ñu bëree pare nga génnee li may wax nii. Bii da koy waxaat fii pour gars yi dégg ko. Ñu Lamine, Ama ak Modou Lo bu ñu bëree pare nga tegaat lii, billahi wallahi Modou dina ko duma, dina ko daan. Loolu man maa la xamay.
Ak doole bi Ama yor nii.
Dégg li ma la wax, wallahi Modou ko ëpp doole ñetti yoon. Te li may wax ni man lu leeraay dama may seede. Li may wax ni dama bëgg bis bu combat ba jeexee, ngir Yàlla Lamine, li ma wax nga dugalaat ma fa. Du bëre du xeex, billahi amul lu mu dàq Modou, du fit. Modou roi des arènes la.
Waaw.
Lu mu am ci làmb, Ama amul xaaj ba ëpp xaaj fu mu dàqaa ngemb. Li ma lay wax ni nañ ko, man maa ngi France, Ama su bëggee na ma ñëw fekk maa ngi siège, ñu xeex ñu bëre fi, ma duma ko, bu demaatee fee mu dogali ko.
Mais noo koy duma? Yéen ñaar bëri woon ngeen, yow koy instant waxal ci combat moom Modou rek.
Combat ma koy wax naa ci pare.
Pape Sarr lay
Wax naa ci pare, man lu may wax ragal ma ci dara.
Non.
Du ma daxay daal.
Mais bëgguma nga wax ci waxu far rek.
Non, du waxu far. Du waxu far. Man Lamine, li ma gëm man Modou, barki Seydina Muhammad, man du ma xalamal, man aw ma jotu xalamal, man Yàlla may dimbali, aw ma jotu topp ci benn nit di wax ci yow. Mais li ma xam ci Modou ci bëre ak doole ak xeex, billahi wallahi bis bu jaxasoo ak Ama gars yi weddi ko, barki Seydina Muhammad. Loolu maa ko wax fii, bind ko. Te lii dama bëgg bis bu ñu bëree pare nga dugalaat ko, nga xool li ma la wax. Ak bi ma ñëwee Sénégal wax naa la ko.
Waaw.
Dinaa la ko waxaat tey. Bu ñu bëree pare, ngir Yàlla, lu mu mës a wax yëpp ci combat bi nga dugalaat. Bu ko dóorul mu daanu sax, ma xam ne am na sens dëgg.
Vaar. Ba du ma la def ni ma defoon Abdou Baax.
Kii Abdou Baax.
Vaar.
Lamine, li may wax mu ko gëm. Wallahi azim. Non, combat boobu Ama dina gis loo xam ne musu kaa gis ci àdduna.
Mais ay qualité Modou nga xam, qualité Ama tamit dese nga ko xam.
Non, man Ama bëri naa moom, Ama amul benn qualité.
Non, Modou ni tax nga wax nii da nga doon ànd ak moom, yàgg contact ak moom. Li nga xam ci moom nekk.
Daxaa Modou dafa daan Ama foowee ko jël bu rëy sama kanam. Mon jour maag Ousa 2 ñoo bëre, ma daan Ousa 2. Mu daka daan terrain église, daka fooye comme xale bu ndaw. Sa waay bëre yi bokkul sax, te buñ bëree pare di nga ne bàyyi pal nii lu ma doon wax yëpp dëgg la, dëgg la. Wallahi.
Man de yéemu naa mu tumaane.
Mais est-ce que aussi le woon woniwul, est-ce que Pël nekkul dans le passé?
Dans le
Laa ko bëgg laaj, est-ce que le woon woniwul? Dégg nga wolof boobu.
Muy yëkkati ay poids ba mel ni genre body building yooyu ngeen naan loolu forme la.
Non, mais xam nga Pël aussi, Ama tëbul tëb rek bëri jeg moo dafa def ay preuve am aussi. Est-ce que aussi Ama amul mérite boo xamante ne aussi tey faaw nga nangul ko quoi? Question la.
Non, am na mérite pour bëre Modou, mais bokkuñu. Dama leen wax seen qualité ñoom ñaar mi ngi mel ni ngay xaw ni ngay waxee ngay jaay lan waaye xaw ma sax laa mën a jël exemple, mais ñoom ñaar seen produit ñoo bokkul, te buñ bëree pare di nga xam lu ma leen wax ah.
Comme Yàlla ak Yàlla, comme Yàlla ak Yàlla.
Li may wax ne nag, xam na nag, xam na tey jii ñu bari mun ñu ko gëm, mais bu ñu bëree woon ba pare ngeen di gëm lu ma leen wax. Modou bëreegul, Modou bëreewul dara ci làmb ji, barki Seydina Mohamed. Heure bu amee combat dama koy wax, heure bu jógee sax ma koy doon ñoo yeb bëreewoo. Mu naan non, làmb arène da ngay wóoral quoi, moo gën a wóor. Mais Modou bëre yi mu yor sawaay ci bopp bi. Baax na.
Su ko génneele Ama.
Ah.
Su ko génneele Ama.
Baax na, bañ yeggate rek. Combat boobu laa la fu ma fekk dama ñëw Sénégal. Waaw. Dem arène nationale du ma ko daan ko ñibbi si waat. Du dara, du tuus nga ma fi la. Ñebe muy but buti nga am.
Baye Pël mu neex. Baye Pël da ngaa neex.
Yàlla moom kenn du Luc Nicolaï.
Ama du tous. Barke man Ama may bëreeg moom. Loolu tout le temps dama koy wax, mais gars yi ñu ci bàyyi xel. Man Ama may bëreeg moom, su ma amoon moyen, barke al ñettam maa leen mën. Mais boobu aw ma moyen boobu, moo ëpp moyen ma jàppale. Boobu dama doon jéngu rek, benn jéngu man la ñu fay ma 1 million, ma kay ma yaakaar ne tekki naa sama life, fekk 1 million du xaalis. Looloo ma rey ci combat. Man maa doon pare, maa doon yàqamti pare jël 1 million kay xool lu ma ci def. Man combat loolu mu gën a rey ci combat bi boobu, xaw ma 1 million. Mais bu doon guddi ñu toll ma am mooy amay jàppale ama wax ama bu ñu dajee, barki Seydina Muhammad, bu daw du ma daw, xam na ma sax bu baax. Nga ma fii.
Pape Sarr nee ama rek. Pape Sarr.
Ah, am na droit wax loolu. Pape Sarr ku baax la, Pape Sarr.
Pape Sarr foog mu dugal ko sax, parce que moom tamit dañu war a def beneen kii. Tumaani, parce que combat yi dafa mel ni dafa am ay jafe-jafe yu ci ko commencé am.
Waaw, loolu faaw ñu waxtaanee ko.
Ay Pape Sarr yi di wax.
Mamadou.
Père Mohamed Ali Ndiaye.
Ali Ndiaye, Ali Ndiaye, champion du monde.
Oui, di nuyu Alain aussi. Ah, Alain maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, moom xam na.
Moom kenn xaar déglu sax, xanaa connexion bi déglu sax, xanaa connexion bi gën.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam. Aleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Pape Sarr, ci loo ne? Pape Sarr, ci loo ne?
Allo Baye.
Yeah.
Waaw.
Naka waa?
Lamine, na ngeen def? Toumani.
Maa lay ziar Pape, maa lay ziar bu baax.
Waaye dellu ziar.
Alhamdulilah.
Waaye ziare naa leen bu baax.
Jaajëf.
Dégg nga Baye Pël nee na Ama Modou ko mën de.
Ah.
Dégg nga li mu wax?
Déglu, dégg naa ko bu baax.
Waaw.
Man daal bëgg naa bu combat bi jeexee nga invité ko. Bu mu fay téléphone am nag.
Baax na bañ yegg ci. Yow li nga sax.
Baye Pël.
Pape Sarr, man la yow li nga sax, yow xam ngeen sax Modou mun a ama. Man koy xam ngeen sax Modou mun a ama laa.
Non, yow champion nga, Modou champion la. Man seetaan naa combat église bi. Mais li ma si jaaxal, lan moo tax Baye Pël doo leen wax défaite bi Fallaye 2 daan Modou Lo?
Yow di nga wax fal yow di, mais yow di nga wax defet bi ma daan Fallaye de yow.
Waaw.
Wax ko.
Jël bu leer nga ko daan.
Nu mu demee?
Ah.
Nu mu demee maa
Jël bu gaaw nga yaag Fallaye 2 da nga koo daan.
Non, du ma daan ko teg ci dubay, bul daw.
Ah.
Fa non, Fallaye bi muy bëreeg Modou, loolu erreur la rek, loolu erreur mbapat la rek, ku ne xam ne combat boobu.
Non, bëre ngeen nga daan ko, mais damaa bëgg soo leen di wax mbapatu Ama Baldé Modou Lo, de leen boole bi ko Fallaye 2 daan.
Waaye yéen tamit boo leen di wax defet bi mu daan Modou Lo, yéen de leen boole bàyyi ko defet bi mu daan Fallaye arène.
Non, waaw.
Te bi may bëreeg. Te bi may bëreeg Fallaye, non, déglu ma, non, déglu ma tuuti Pape Sarr, man bi may bëreeg Fallaye.
Ñun dañ koy wax. Yow yaa ñu dominé gum 2-1, yaa daan Gambien, daan Fallaye 2, Ama daan la.
Ak Adama Cere. Boole ci Adama Cere.
Ah.
Ak Adama Cere bu Pikine, bu ko fàtte.
Ah.
Adama Cere laa njëkk a daan.
Adama Cere.
Waaw.
Laa njëkk a daan.
Waaw.
3-1.
Waaw, 3-1.
Te Fallaye bi may bëreeg moom.
Tey.
Non, Fallaye bi may bëreeg moom, dama ko wax lu leer. Dama xam ne combat bi yow bu mu woon sa bëreew, Ama la bëggoon bëre ramas mu woon ko ni man bi may bëreeg moom.
Non, yow yaa gën a xam ne Fallaye daa amoon genou bu méttee méttee méttee, yow xam nga loolu.
Ban genou Fallaye ma.
Billahi, feebar bu métti la dal bu doog a jël la. Baye Pël, yow it.
Barke alxuraan, même boo amul woon genou maa ko mën guddi yooyu toll noonu. Sa waay man.
Gis nga terrain église boobu.
Lamb ji ñu ko téye sax mënuñu.
Waaw.
Lamb ji ñu ko téye sax mënuñu ma.
Ah.
Billahi wala.
Non, man seetaan naa la.
Ñu seetaan sama bëre. Pape Sarr mi xam na lamb ji ñu ko téye.
Billahi wallahi, dëgg la. Man wa man sa champion weddilu ma ko la.
ñu ko téye sax
Ba tey dégguñu ma ne Baye Pël du champion, champion nga. Képp ku daan Fallaye 2, daan Gambien bi nga xam ne daa jël kalaaf.
Waaw.
Bële ku nekk daan ko, champion nga.
Gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii, da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65, Siobati, votre quincaillerie de référence.